Internet yi, ba tey ci appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdiou 2022, ñu dalal nag artiste ndaanaan koo xamante ne ni kenn dootu ko laam-laame fii ci réew mi, ndax def na fi liggéey bu am solo ci théâtre sénégalaise. Ma dékk ko micro bi, muy Mandione Laye. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Ñu bëggoon a xam, papa, tey jii nan ngeen dundee appel bi tey ren jii, ndax gis nañ ni ñaari appel ci ginnaaw, ren mbooloo mi ni mu baree, macha Allah, lan moo ko waral? Corona bi la wala?
Waaw, xam nga, bu ñu toogee 2 at appeluñu, c'est parce que mbas mi fi amoon la. Te Laayeen, macha Allah, dañu nekk ñoo xam ne ndigal rek la ñuy wéyee. Bu xalif bi taxawee wala kilifa yi nii, benn kilifa bëggul say doom di loru ci mbir, kon bàyyi leen lii ba pënd bi wuri. Loolu moo taxoon 2 at yi yëpp amul. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, lu Yàlla jeexal rek mu jeex, ba ren jeex na. Waaye nag lu Laayeen yi namoon la, parce que Laayeen seen événement bi mooy appel bi Seydina Limaamu. Kon bu ñu toogee une année, 2 années yoo xam ne amul, vraiment dinañ ko namm. Donc alhamdulilahi rabbil alamin, on s'est retrouvé épanouir, c'est alhamdulilah, sant Yàlla.
Retrouvaille bi, macha Allah, am na solo, am na doole, te def ngeen ko ci jàmm ak salaam. Ñuy ñaan nag ñu yàgg koo fekkte ay ati ati at. Lan mooy sa kàddu?
Waaw, sama kàddu gi mooy Baye Laay ba muy woote, nit ak jinne la woo. Donc wootewul pour Ndakaaru rek, mais wootewul tamit pour Sénégal rek, mais Afrique ak le monde entier la. Mooy kaay leen ñu ànd jaamu Yàlla. Loo leen am jël leen, lu ma bo am ñu bokk jaamu Yàlla. Balloo bayloowu ma leen tool, waxuma leen ngeen defaral ma ay néeg, mais dama leen woo rek pour ñu wax ñu bokk jaamu Yàlla. Ni nan laa santoon, ñu nekk caw, mu ne bis ni ki tey sànni naa ko géej, laa ilaha illallah laa sant, mooy indi laay ji. Te laay jooju, tous les prophètes moom la ñu sant: Muhammad Rasulullah, Isaa Roowalaay, Ibrahima Xalilulaay, Daawuda laay la sant, Moussa Kalimulaay, ba ci àjjana sax laay la sant, ah, ba ci na jànnaatu laay ngay dégg, ak ba ci safara sax naaru laay. Laay boobu ñu sant ñun ñëpp sax day tax éviter suñu bopp ak rëy, parce que bu ma la nee nan nga sant, nga ne ma man de Jóob laa sant, man sëtu Lat Joor laa, di dóor sa dënn, te loolu amul benn sens, wala sëtu Alburi laa. Li gën si mooy que ñun ñëpp ñu bokk sant laa ilaha illallah, parce que ki gën si ñun mooy ki gën a ragal Yàlla, te loolu dafay éviter ay kas. Chez ñu les Laayeen amul kas, ah, amul ay kii géwal la, amul géer la, kii pël la. Ñun ñëpp, ki gën si ñun rek mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu si ziar ñëpp aussi, di si gërëm ñëpp, di wax ni Yàlla nañ si fekk ay déwéni déwén, te lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu.
Allahumma amin. Sant nañ la bu baax ci dalal bi ñu dalal. Ñu bëggoon nag nga wax tuuti ci Sicap TV.
Waaw, Sicap TV, ñu ngi leen di wax Yàlla na ngeen barkeel, Yàlla na ngeen fi yàgg lool, ba fi yàgg ngeen am wér, ba Yàlla def leen ngeen di am une grande télévision. Waaw, une très grande télévision, sa kaw sa kanam rek. Waaw, nii la nag, àdduna moom pas à pas rek lay ñëwee quoi, ok.
Soxna si, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Rokhaya Laye di madame.
Madame Diouf, lan mooy sa teewaay tey si appel bi?
Ah, pour ñëw ci woote Seydina Issa Laye bi rek, macha Allah, ñu kontaan lool. Mu gëj a am nag depuis 2 ans gi amul, ñu waajal ko ci waajal bu sell, waajal bu am jom, ñu koy rafetlu lool, di ci ñaan Yàlla nag déwén Yàlla ñu fekk ko te tal ko ci barke Seydina Issa Laye. Macha Allah, kontaan nañ lool vraiment.
Waaw, macha Allah, gis nañ ne waajal ngeen ko, ndax sañse bi moom tarkaal la, def nga ba mu baax, macha Allah.
Nag merci beaucoup. Kii moom, macha Allah, moom nit ñaa ngi koy seetaan moom bu baax sax, bu baax. Non, dama koy seetaan. Kii yu baax yu am solo nañ ciy teg. Vraiment image bi nice na te leer na. Dama lay suivre bu baax sax, macha Allah.
Merci beaucoup, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Salaamaaleykum soxna si, tur bi naka la?
Waaw, man la Soxna Khady Sarr Laay.
Bëggoon a xam ren nan ngeen ko dundee, appelu ren.
Waaw, neex rek, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, parce que namoon nañu appel bi, parce que 2 at yii yëpp appelu nu ndax corona bi fi nekkoon. Moo tax ren daal moom namoon nañ ko lool, kontaan trop ci appel bi. Ah, dund ko rek avec plaisir rek ak avec beaucoup de nag kii nag kontaan te dëgg sax, waaw, kontaan.
Man dama laa bëgg.
Ah, bilaay, maa la raw.
Waaw, mi ngi noonu. Kon dañuy ñaan rek ñu yàgg ko fekk.
Amiin yaa rabbi, fekkee ko.
Wax ci Sicap TV.
Waa yéen, yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko, ñi fa nekk yëpp, ci barke borom appel bi di Yaara Sóoru Laay, di Maam Baay Laay.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
El Hadj Niang, maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Papa, ñu bëggoon a xam ren nan ngeen dundee appel bi.
Waaw, appel bi, sant Yàlla rek, puisque vraiment ça s'est bien passé. Gan yi ñëw nañ, Yàlla dimbale nañu ba vraiment ñu liñ doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko, muy gan yi ñëw, ñu teral leen. Donc loolu aussi ñu ngi si sant Yàlla bu baax, puisque ñun amuñu lu dul appel bi, waaw.
Waaw, xam nga gis nañ ne 2 at a ngi nii ci ginnaaw, corona bi taxoon feetewu leen ko. Ba ngeen toogee feetewu leen ko, lan ngeen dund?
Waaw, mais xam nga mooy li mu la wax rek, Yàlla moom lu mu tudd kenn mënu si dara. Mais li ñu def ren ji, ça prouve que ni namoon nañ ko trop. Waaw, namoon nañ ko trop. Donc ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di ñaan aussi at yi ñëw xéewal yi di gën a yokku, mbooloo mi di gën a yokku, di ñaan aussi vraiment Yàlla may ñu ñu fekke ko.
Sicap TV.
Waaw, Sicap TV, yéen a ngi bay seen waar. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal demee déwén ngeen am moyens yu ëpp yi, tu vois, teewaat fi encore, ah, am promotion bu baax nag. Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax.